Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Da nga yëkkati micro yi. C'est bon. C'est bon.
Waaw, baax na.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Ousmane Seck la, ñu ngi wax Naatu, waaw.
Naatu, d'accord. Ousmane, ñu ñëw fii nga xam ne nag moom mooy ci hôpital bi gannaaw génn ak àdduna ki nga xam ne nag moom mooy Mor Seck. Ndax mën nga ñëw laal exactement mbir mi naka la demee?
Waaw, xam nga man Yàlla sunu borom bu nu nekk lay tegee nit nat foofu kër gam kii sama ginnaaw sama mag la, Mor sama mag la. Comprendre nga? Mais lu fa xew man la ñuy woo. Du dëgg. Jour boobu dañ ma woo téléphone, fekk ma tëdd sama kër. Biñ ma woowee ak sama soxna, biñ ma woowee ma ni leen lan la, ñu ne ma Mor de da doon jàppante police yi fii bañ ñu jàpp ko. Ma ñëw si kër gi ni leen ban police la, ñu ne ma ñii xamuñu ban police la. Ma ànd ak benn xaritam bu ñuy wax Cuun, mu ngi fii sax si jotaay bi. Ñu wër police yëpp, gisuñu ko. Après ma ni Cuun demal, ay 6 heures lañ ko jàpp, 6 heures si ngoon.
6 heures.
Ma koy wër ba 1 heure du matin, mënu ma ko gis. Bi ma demee police Thiaroye, ñu ne ma seen kii dañoo génn, ñëwaguñu quoi, éléments yi dañu dem. Ma dem bu Yëmbal tamit, ñu wax ma loolu. Ma génnaat, bi may génn bay gis laa gis police Yëmbal génnee si bassin bi fi ñu ko doon dóoree, xandaalu noonu di dem. Ma topp leen, topp leen ba ci bassin bi, fa lañ ko jàpp, dóor ko dóoree métti. Maa ngi taxaw di leen gis.
Yow yaa ngi taxaw.
Maa ngi taxaw di leen seen ñu koy dóor. Biñ ko dóoree ba pare lañ taal seen oto bi, génnaat noonu dem Yëmbal, dem station Yëmbal. Ma topp leen ba station Yëmbal, ñu taxaw fa. Ba ñu ñëwee ba si intersection bi, ñu taxaw si station Yëmbal bi, ma dawal sama engin taxaw. Bi ma ñëwee taxaw, ki ñuy wax Karbala, maa ñëw ni nuyu chef bi, nuyu ko, ni ko kii sama grand la, dañ ko jàpp. Mu ne ma lan lañ ko jàppee? Ma ne ko dañ ko ramasse sànq ay 6 heures. Mu ne ma demal, demal laaj ko. Ma dem si Mor laaj ko, waxtaan ak moom. Mu ni ma non, demal. Mor si boppam ni ma demal. Ma dem ni ko grand, kii nan ngeen ko jàppee? Mu ne ma non, kii day fa yor ay téléphone ndax day fanaan. Ma ne ko kii ay téléphone yi mu yor, bu dee day fanaan tamit, téléphone yi boo leen xëyee da ngeen koy bàyyi, ndax moom si ay téléphone lay liggéey. Ñu ne ma loolu sama yoon nekk si, jugal fii, day fanaan. Man leen baax. Ma dem chef bi ni ko bu dee day fay, man mun naa ko fayal ñu bàyyi ko. Ñu ne ma kii boo leen indi woon 1 milliard day fanaan.
Mais la moo tax ñu jàpp ko ci téléphone? Téléphone lan moo ci nekkoon exactement?
Merci. Merci. May ma rek. Biñ ko arrêté, taxawloo ko. Moom da biñ ne ko taxawal, dafa ne leen lan la. Ñoom nee na lan moo tax mu koy sànni, mu leen di sànni loxo. Yow solo teni, solo dara, jigéen sax xanaa buy dox boo ko woowee te xamula dina ni la lan la. Mais lan la bi moo leen metti ñoom. Biñ ko xoolee gisuñu si moom dara, ni ko da ngay dem ndax da nga réew, da nga indiscipline. Mun leen mais doo leen ma monété fii sama koñ la. Ñu ne ko dañ lay monété. Foofu lañ kërti kërti ñoom ba fexe ba monété ko, yóbbu ko ba si bassin bi di ko fa dóor. Dóor ko ba toj mbaq yi si man moo ma nettali. Man du ñu nëboo man ak moom, barki Seexul Xaddim, jour bi ñu ko jàppee si guddi gi, man ak moom dañuy waxtaan téléphone ba 2 heures du matin.
Ban jour la exactement?
Ajjuma.
Vendredi bi passé?
Non, beneen bis topp.
Ah, beneen vendredi.
Voilà.
D'accord.
Comprendre nga? Biñ ko nee na biñ ko monété si ginnaaw, kenn ki dafa ñëw dóor ko tës si kanam, mu sëgg. Bi mu sëggee, keneen ki kut bi la ko dóor genou si biir. Loolu dafa xaj si biir. Maanaam nit, maanaam ñun, man dama comprendre ñun ban Sénégal lañ nekk. Ban Sénégal lañ nekk te ñun fii tey am xam nañ sàcc yi fu ñuy nekk, jaaykatu bon yi xam nañ te darajey maam Seera Faal gëwma ko dul Serigne Touba, Yàlla mi ñu tiim xam na ni su doon dañ ko jàpp si bon wala mu def dara lu neexul suñu borom, darajey maam Seera Faal du ma ko taxaw, du ma fa dem. Waaye jàmbaar lañ rey, barke Seexul Xaddim, bañkat, nanguwul liggéey, lijjantiwul kenn. Loo koy mën a wax rek nga xamal leen nga koy wax, bëri na histoire nangam te nit ku naqari deret doo tooñ. Rey nañ koo xamante ne nag xamuñu sax, barke Seexul Xaddim, si hôpital bi fii la gaañoo, la deewee.
Moom à part depuis boobu ba tey ci hôpital bi la nekkoon?
Ah non, toog na ay quelques jours doog a mu doog ko daaneel. Jour Tabaski net la ko affaire bi daaneel, lañ ko indi fii. Démb si suba gi la fàcc la wàcc, tey suba gi la wàcc liggéey. Démb lañ ko opéré, ndax biñ ko opéré docteur bi nee na butit yi daa am bu toj si biir. Léegi man léegi nga rey doomu jàmbur yow, après nga nekk di te leer na ma ne boo demee police ba ki ka rey mi ngi toog di ataaya, ñun ñu nekk si ay fitna. Ban Sénégal lañ nekk?
Yéen dem ngeen police?
Dem nañ tribunal bu mag bi ba def suñu plainte. Li ñu bëgg nag mooy yoon def liggéeyam. Comprendre nga? Ndax tamit lii nii dafa war a jeex si dëkk bi. Man taxaw naa ba tàyyi ay auto police taxaw di manqué di traité nit ñi comme ay xajan. Mais yow nit sax boo am na noo xamante ni man mënu ma comprendre ñun ban Sénégal lañ nekk. Man moto laa damay daw si digg tali bi, mais man mënu ma comprendre ban Sénégal lañ nekk.
Si télé bi dañ lay def nu leen neex ñoom pour ñoom te Xawma ban façon doomu aadama lañ jàppee nit ñi.
Du la respecté quoi.
Barki Seexul Xaddim, xaj sax, xaj soo ko yoree, ah, mbëkk ko wala nga romb si mbedd bi dara, war nga xool xaj bi gaañu na wala gaañu. Non, mënu ma leen compter, bëri nañ. Bëri nañ laa la wax. Ba pare kiiwu Yëmbal, police Yëmbal, ñoom seen liggéey teguñu si yoon. Soxna si, man du ma fenal kenn, su ma leen naree fenal yàlla na ma safara jël àddiya. Taxaw naa fa ay jaaykatu boo nag, ay mandikat lañ doon graissé, ñan la ci ñii ñu leen di laaj 20 000, ñii 30 000. Loolu moo war a jeex si dëkk bi. Seen liggéey nañ ko teg si yoon, xam nañ sàcc yeeg ñooñu fu ñuy nekk, nañ leen dem jëli te bàyyi ñi nga xam ne dañuy liggéey te yàlla tax. Man bañu ma ñu man suñ bañu ma ñu arrêté ma, mais boo xoolee nit gisoo si moom dara, bàyyi ko te yàlla tax. Bul néewal nit doole, néewal nit doole dafa baaxul. Nit bu nit kenn du néewal nit doole, te dañ koo néewal doole de. Barki yonent yàlla Muhammad, dañ koo néewal doole.
Am na commissaire, am na commandant.
Waaw.
Seen i chef ñoom ci fee bi mu amee léegi, ñoom loolu lañ ci wax.
Ñun demuñu fa.
Gisante woo leen?
Déedéet, demuñu foofu. Ñun demuñu foofu. Ñun bi ñu ñëwee fii teg rek, dañoo dem tribunal bu mag ba def suñu plainte. Docteur bi si boppam moo ñu xamal ni faaw ngeen dem foofu def seen plainte. Dem nañ ba def suñu plainte, këyit baa ngi nii si man, jox nañ ma ko.
Kan ngeen plainte? Mooy waa ji ngay wax?
Assane Karbala mi nga xamante ni moom moo jiite convoi xeex bi, mi ko doon kalaate, moom lañ def plainte. Ndax ñoom seen jëmme boobu, ñoom dañoo ñëw bañ ko jàppee, dañ ko ñëw ni ko toogal nii, moom bokkul sax fu ñu tegee gars yi. Léegi bi ñu ko fa tegee, après bi ñu demee, ñoom commissaire bi mu ñëwee si seen ginnaaw la bàyyi moor, ñoom yëguñu ko. Est-ce que comprendre nga? Ñoom bu ñu ko yëgoon duñ ko bàyyi, ñoom dañ ko bëggoon a torturer.
Maanaam ñoom dañ koo xool rek, booy bi neexu leen. Loolu yàllaa ko.
Maanaam comportement lañ ko jugé, soupçonné. Waaw, ndax lii comprendre nga, si loolu lañ ko jugé, jàpp ko si ba ray ko nii. Comprendre nga? Mais nit boo ko jàppee fekkoo si moom dara, bàyyi ko te yàlla tax. Tooñ baaxul, yàlla sunu borom bëggul kuy tooñ, te barke alxuraanu karim yàlla dina leeral. Barke seexul xaddim yàlla dina leeral lépp, ndax kii du tooñkat, jàmbaar la. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, maa topp si moom, mais darajay maam Seera Fall moo ma gën a nekk jàmbaar. Bañkat la. Képp ku ko def lii, darajay Serigne Touba yàlla dina la feeñal. Wallahi azim, Géejawaay lañ dëkk, marché bu bees lañ dëkk, si arrêt 41 bi juste.
Doon liggéey si Yëmbal?
Non, foofu arrêt 41 bi ak Yëmbal benn la. Marché bu bees si arrêt 41 bi, moom foofu la am place si marché bi, foofu la am place, fa lay liggéeyee. Mais dafa wàcc di dox di ñëw, mu wékkoo saak di dox, ñu soupçonné ko, taxawal. Mu ne leen lan la, ñu ne ko taxawal, ngay sànni loxo naan lan la. Ñu ñëw xool ko, féete ko, gisuñu si moom dara. Ni ko da nga réew, da nga indiscipliné, lan moo tax nga ñuy sànni loxo? Jigéen buy dox si mbedd, boo ko woowee ni ko taxawal, mu ni la lan la. Waxuma laa góor yàlla buy dox. Du dëgg. Affaire yi nañ ko teg si yoon. Ñun ay nit lañ comme nit ñëpp. Étranger yi sax ñooñu ci ëpp, ñooñu ci ëpp baat si dëkk bi, te loolu c'est pas normal. Comprendre nga? Ñun dañoo war a, ñun dañu askan bi dañu war a jox ñun suñu baat ñun. Waaw kay, loolu laa amoon lu may wax, wasalaam. Waaw, audio bi moom si boppam moo envoyé, moom moo envoyé audio bi. Ana sama téléphone? Audio bi, ana sama téléphone? Waaw, audio baa ngi nii.
Assane Karbala, Assane Karbala.
Man maa ko montage nii, envoyé naa ko seen kii sax benn.
Teg ko ci micro yi.
Xaama teg ko.
Bàyyi ma teg ko. Teg ko fii.
Gars, benn gars mu ngi tudd Assane Karbala, yaakaar naa Assane Karbala la doon jàppanteel, moom la doon jàppanteel. Di ko gars yi ma takkal man ba pare commencé di tóor. Ñoom man ay tóor ragaluma ko. Déggoo lu ma la wax. Sama bébé laa doon xalaat di ko sóoraale, waaye bu dul woon moom laa la wax. Kooku fu ma tasante ak moom dama koy suivre arme, billahi wala jar na ma sama tëj kaso. Lu ma bëggoon def def moo ko sax kooku. Dama ko may.
Waaw, sama doom laay xalaat moo tax, waaye kon suñu daje woon man ak moom dina metti si moom. Dafa metti quoi, ku yor doom bu ndaw. Barki démb fii la toog si hôpital bi, fii la toog si hôpital bi di man di wax ne nañ ko indil doomam, daf ko bëgg a gis. Maanaam dafa metti quoi, am na yoo xamante ne gis nga suñu borom. Waaw, ñii bu leen suñu
Soxna si, man daal xam nga lan laa si
dañoo baax rek. Barki alxuraan karim.